Tax ñu koy def lu mu na namm lu nekk mu ngi koy toggantu ba léegi.
Waaw, mais xam nga loolu baax na ci. Manifestation baax na ci. Yëglu baax na ci, parce que occasion la ak opportunité pour nga dénoncer lu doxul, pour nga wax lu jaadu, wax lu jaaduwul et joxe sa xalaat ci ni réew miy doxee. Donte woon ni nag am nañu chance su joxe seen xalaat ci ni réew miy doxee ci wàllu média anam yépp, moo xam classique comme digital, moo xam classique comme moderne, nu ñu ko mën di woowee. De toute façon, kenn ku nekk yaa ngi am occasion exprimer yow li nga xalaat ci ni réew miy doxee. Mais daf ci am beneen boo xamante ni bii du question ci ni jamonoy doxee wala ay moyens ci dund bi, mais loi la. Ñaar yi bokkul. Loi boobu moo la permettre nga génn ci mbedd def manifestation. Tey mënoo leen jékki-jékki rek, amoo leen autorisation wala amoo leen ndigal, jël 100 personnes di dox ci kaw tali bi, baare oto yi. Donc bu ngeen ko defee, day fekk ngeen am autorisation, am waawu autorité bi mu jàppandalal leen ko. Loolu nag dafa baax. Dañu foog ni xëy na dafa baax rek ci côté kii def manifestation, mais dafa baax même ci kiy joxe autorisation, parce que dina ko permettre ci ñiy xool ci àdduna bi yëpp jàpp ni dëkk bi am na démocratie, dëkk bi ñu ngi respecté droit wu nit yi, ñu ngi leen di bàyyi ñuy manifester, ñu ngi leen di bàyyi ñuy wax seen xalaat. Au contraire nag, beneen côté bi nga xam ne daf ci bone mooy vilipender la, parce que bépp réew boo xamante dañuy gis ni chaque semaine def ay manifestations pour dénoncer la gestion du pays, parce que ñi jiite réew ma kon war nañoo xoolaat seen aw doxalin, war nañoo xoolaat seen aw ŋàbbin, parce que am na lu doxul. Et manifestation da doon tax nit ki mën a trouver solution, parce que chaque manifestation dafa woon di jeexe ci def benn déclaration wala benn mémorandum pour jooytu mu aw ci autorité bi ne ci gox bi, ñu yóbbante ko ci autorité bu mag bi, ñu ko dañu soxla lii wala dañu ñàkk lii. Donc manifestation dafa am ay yoon. Foog ñu jox gën a jox nit ñi autorisation, mais assumer aussi seeni responsabilités et subir les conséquences nag. Parce que ñiy manifester daañu véhiculer message communauté nationale comme internationale, daañu leen dégg. Daañu gis ni dëkk bi bari na ay sooxe, bari na ay jafe-jafe yoo xam ne nekk na fi, surtout ci wàllu démocratie. Xalifa, dañu fowee lu doy waar. Dañu fowee calendrier électoral, dañ ko fowee, dàq ay élection ci jour bi. Xëy na nag ñoom xam nañu lu nit ñi xam. Xam nañu lu nit ñi xamul. Ban campagne lañu la war a am? Question la. Wax naa la ni toujours mun ngay dénoncer, di demander lu jaaduwul, mais kilifa yi nañu ñu leeral lan moo tax. Parce que dem ba ci jouru campagne nga dàq élection, nga am ay renseignements, lu ñu la wax, ban campagne moo nekk suñu kanam, lan mooy conséquence yu nar a subir ci biir campagne bi, est-ce que campagne bi dinañu permettre ñu def ay scrutin wala déet? Lépp ay question la, mais nit ñi mënuñu ko xam lu dul ni da nga leen koo wax. Donc le fait waxuñu ñu dara, teguñu suñuy loxo dara, ni nañ dem dialogue, dañu gis ni dialogue bi ñi ko fekk woon du ñooñu ñooy li indi solution. Pratiquement ñi teewoon ñëpp duñu ay candidats. Amuñu xalaat bu ñuy joxe. Ça pose problème. Donc tey demande bi nga xam moo bàyyeeko ci Sénégalais yi mooy ñu dem élection. Demande bi bàyyeeko ci ñiy def manifestation mooy ñu dem élection. Demande bi nga xamante ni bii moo bàyyeeko ci société civile yi bokk ay manifestation mooy ñu dem ay élection. Donc Xalifa, nañ dem ay élection. Xam nga li xew nii tey dafa mel ni xeetu menace. Suba dinaa leen bàyyeeg seenum réew, mais ki may remplacer xëy na du faloo comme man ni ma faloo. Moo tax jàngatu politique del bàyyi xel ñépp. Man dafa am benn wax bu Ndey Ndàkk te mu nekk TFM. Nga xam ni du analyste politique, du chroniqueur. Donte yàgg na ci média. Mais ci moom laa jëkk a dégg mu ni li may xeeñ, Macky Sall du def passation de service. Elle a osé quand même, te neexul woon a gëm, mais moom moo jëkk ci moom laa jëkk a dégg wax boobu ni boo saaga ne Macky Sall du def passation de service. Boo ko waxee nag, boo gàttee xel la ñuy foog ni xëy na lan mooy xew Sénégal, jàmm dong mooy xew Sénégal. Mais tey guddi yi ñu toll moom, bu fekkee day dem le 2, kan lay jox réew mi?
Kenn xamul.
Bu demul le 2 itam, ki fi remplacé nan la koy joxe réew mi? Ci yenn loxo la réew mi di mucc?
Loolu mooy conséquence ak gravité bi am ci dàq datu élection ak ñàkk respecté calendrier électoral. Donc bu fekkee passation de service amul, wax dëgg Yàlla lebaluñu li ñu ko fayoon, parce que ñun dañu jubilé woon ba kontaan bi ñu folli Abdoulaye Wade. Et il faut, Khalifa, il faut rappeler que bi Macky Sall di falu, tey bari na ñu jox seen ay kàddu Macky Sall, c'est pas parce que dañu fal Macky Sall, dañu folli Abdoulaye Wade. Xam boo gisee li tax ñu bëri Sénégal dañu naan sénégalais bi mun na folli mais mënut a fal. Effectivement, man ci piste boobu lay dox te bari naa ci ay morom. Tey bëri na ñoo xam ne milité wuñu ci benn parti, mais bala nga woon a xam ne àndatuñu ak nguur, Amadou Ba dem ci élection yi. Tey nii am na ñu ëpp ci waa Sénégal, ñi ëpp ci ñuy voté laa la wax de, non seulement milité wuñ ci benn parti, mais ba ci jour bi ñuy voté jee xamuñu ko ñuy voté. Dañuy dem ba ci urne bi soog a jël benn décision, mais décision bi du doon mukk xob bi nga xam ni mooy falaat ki fi nekkoon. Donc kooku dafa jóg uniquement pour dem folli yi. Ñooñu nag dañoo bëri Sénégal, ñooñu dañu am benn taux bu am solo ci électorat bu Sénégal, ñi nga xam ne dañuy dem folli ji mais duñu sax fal. Donc yooyu yëpp bu dajaloo, da ngay gis ni manifestation yi ñuy def baax na, parce que même ki mën a mujjee wax ni manifestation daf koy impacté, day jàpp ni réew mi doxul. Donc bu ma demee, donte woon Khalifa Fall mi ma xamul lay jox sama carte, mais naa ko jox, mais du ma ko jox mukk ñi fi nekkoon. Donc manifestation yi, ñi ciy nekk nañ ci nekk, parce que seeni ay droit la. Nañu continuer exiger la ñuy exiger, te ñi jiite nañ leen dégg te bàyyi leen xel, parce que bu ñu leen dégluwul itam, communauté internationale ñu ngi leen di déglu. Te Moussa ju ñu ne ko sànq, tey boo seetee télé yi nekk France ak yeneen i réew, ba ci sax Al Jazeera, bu ñuy débattre ci Sénégal, da nga naan Sénégal moom, da ngay xam ne Sénégal dafa am recul ci wàllu démocratie bu am solo, malheureusement.
Voilà, c'est important. Baye Moussa, dañuy dem ci peut-être ginnaaw.